Visite bu Barthélémy Dias defal ki nga xam moom moo di Bougane Gueye Dany. Baynaar moom i nag wax na ji ko xam Baynaar ak Barthélémy Dias xam ne kii la. Donc nag ñu dem xool vidéo bi dellusiwaat.
Barthélémy Dias ex xarit Barthélémy Dias, gis nañ mu seeti ex xaritam wala léegi xaritam.
Waaw, loolu xam nga àndu ñàkk pexe la rek, parce que man Barthélémy Dias, en le connaissant, xam naa ne mosul gëm Bougane Gueye Dany, parce que xam ne Bougane du ko apporter dara, c'est un poids plume en termes politique. Du ko jëriñ dara.
Bougane du jëriñ dara.
Barth xam ne loolu sax moom, il est conscient de ça, parce que man toog naa mu wax loolu, ma koy dégg sama nopp.
Lan Lan la doon wax?
la même sama nopp. Bi ñu toog di réunion benn bés, bu Bougane ñëw di seet ci Barth, am ku koy ñëw di woo DJ di insister, dafa saaga waa ji na ko dimbali ma ñëw toog excusez wuñ nañu si j'ai Pastef, je gagne, je gagne Dakar. Kon moom xam na ne carrément que Bougane, il ne lui apporte rien du tout. Mais boo jaaxlee nag, xam nga ku ne ci géej di lab, boo gisee li lay rey sax da nga ciy jafandu. Te fi mu toll nii waa dafa nekk di agoniser, moom tey mu ñu gis kaak moo Bougane nii, mais Yàlla xam na ne ils feront pas le poids quoi.
Ñoom ñaar même bu ñu àndee.
Ñoom Bougane, élection locale yi passé, il était candidat dans notre commune, il n'a même pas 1000 voix. 600 et quelques voix la am. Xam nga kuy am 600 et quelques voix dans un commune.
Barthélémy Dias.
Barthélémy Dias moom, élection yi ñu génne nii, même suñu ko ñoo bokk centre de vote. Sur 10 bureaux, amul bureau xam ne am na fa 100 voix. Te parce que pendant ce temps bureau yëpp am nañ ci plus de 200 voix.
D'accord.
Mu ngi leen mu ngi minimiser lu doy waar nag, te xamul ne mën na créer lu grave, parce que benn Bougane Gueye Dany ak benn Barthélémy Dias mën nañu influencer lu grave. Te il faut que tam détails yooyu, tous les détails comptent ci wàllu politique. Dafa am yoo xam ne doo ko bàyyi noonu rek nga minimiser ko. Yi gën a ñàkk fayda, des fois da nga koy jël, nga teg ko ci sa wet, nga jàngat ko. Mais en tout cas rencontre bii matul la minimiser, te moom nag dafa mel ni koo xaw a wàccee. Doy na waar.
Dafa wàccee Bougane, c'est que bay naa nag, xam nga bay naa dafa, parce que rencontre bi wax, xam nga bay naa dafa maîtriser ki nga xamante ni mooy Barthélémy Dias. D'ailleurs sax ci ay tuuma Barthélémy Dias la defee kaso moom bay naa, parce que dañu ko accusé woon ni dafay taal, dafa demoon pour taal buntu kër Barthélémy Dias. Donc Barthélémy Dias dafa am lu bëri, je n'ai pas, du ma accuser Barthélémy Dias contre Bayna, mais Bayna dafa am lu ko metti, pas lu ko metti, mais dafa am lu ñu bari, Sénégalais yu bari jàpp ni Barthélémy Dias dafa sacrifier Bayna, ndax Bayna daf ko yàgg xeexal ci commune Dakar Sacré-Cœur ba si manifestation yi, moom ak quatre personnes ñu jàpp leen. Mais comme Bayna buy ànd ak Karim Xrum Xax, xëy na tur bi moo gënoon siiw, moo tax ñu wax Bayna Bayna. Donc moom xam na Barthélémy Dias. Et d'ailleurs dégg nga li mu ko waxee, nee na benn réunion bu ñu toogoon, benn waaye ñëw dee ko di ko wax ne ko wuyul Bougane, dafa saaga, dafa ni ko nan nangam taan fële. Xam nga loolu dafay rappeler comme quoi que ni xam nga Barth, maanaam Bougane, ñoom ñaar gëmante wuñ, maanaam gëmante wuñ, filante wuñ. Te c'est naa la dara Aliou, gis nga Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko, ñaar ñooñu ñoo comme xaj ak muus. Maanaam ñoom, man mosuma gis fu ñu, maanaam comme Sonko sax ak jom ak Bougane xawoon nañ nekk ay gain yi nga gis Bougane xawoon na kii, bu dara amee mu ñëw non Sonko nangam. Mais Barthélémy Dias ak Bougane Gueye Dany, man bi ma gisee photo yi dama def ay ree, parce que ñoom ñaar daanuñu kii. Maanaam kenn saful sa morom.
Musuñoo laale de moom.
Yaa ngi fàttali affaire am na benn ay bay ay benn immeuble Bougane bi nekkoon ci corniche bi. Ak ay panneaux publicitaires yi nekkoon foofu. Coow loolu ñu mu dóoral. Xam nga bu ngay gis Barthélémy Dias léeg-léeg day wax sax, bu ñu tuddee Barthélémy Dias, bu toogee si débat bi ba nga tudd Bougane sax, ni muy tontoo nga xam ni Bougane safoo dara. Mais bizarrement comme politique. Te man maa ngi doon dégg information fan yi la passé, ñu ne ñoom ñaar ñi ngi préparé wu pour ànd. Man déggoon naa ko si benn waaye boo xamante ni, voilà, jërë wax turam, mais dafa jege Barthélémy Dias, mu soufflé ma ko ci suuf ni ma Ouzin, ñoom ñaar ñu ngi si ay procédure ànd. Dama xamul nag ànd boobu la ñuy magnifier nii pour nit ñi xam, waaye d'une part Bougane ni mu bindee texte, Bougane dafa ni Barthélémy Dias ay canalisation la ñëwoon pour xool fii.
Jaaraale.
Waaw, jaaraale fii. Xam nga loolu xel mën na ko, mais communication Bougane liñ ci jublu, man jàpp naa ni dëgg la, mën na nekk dafa am noonu lu jënd kër si kër góor gi, waaye nag jaar bi moom c'est pas exprès aussi, parce que Bougane, en le connaissant, souvent boo fay dem da nga koy aviser. Parce que dafa yor secrétaire, donc nekkul da ngay ñëw rek dem fa. Pour man nekkul dafa jaar, pour man da ko woo téléphone, ñu programmer rencontre bi. Mais si côté communication, Bougane foog mu wax loolu pour wane ne voilà, kontaan naa ci sama frère nangam. Mais ni ñu reetaanee, man sincérité bi nekk ci seen ànd. Bon, politique politique la, question d'intérêt bu taxawee tey, buñ par exemple bu ñu waree jëm ci élection législative yi di ñëw, ñu gis ni taxawu Ndakaaru Bougane dafay rango, parce que Bougane soit boobu rek la ma pour le moment. Parce que je ne pense pas que Bougane dina dem di ànd ak Amadou Ba, je ne le pense pas, parce que sinon dafay continuer di lekkaat lu mu goxe woon, li mu wax ni tout sauf Macky Sall, système bi fi nekkoon lay xeex. Bu ànd ak Amadou Ba, Amadou Ba mooy Macky, Macky mooy Amadou Ba. Donc d'autre part, xëy na ak tempérament am ak ci li mu gis benn fraîche opposition.
Bi fi war a am fraîcheur bi mu war a àndal, pour man ki ko war a incarner mooy moom ak ki nga xam mooy Thierno Bocoum ak ki nga xamante ni moom mooy Barthélémy Dias, parce que Barthélémy Dias jàpp ma ni dina ñëw rangé wu ci ñi nga xamante ni mooy Ousmane Sonko. Gëw ma loolu. Man dama jàpp ni Barth day opposé wu, te jàpp naa ni Bougane rek la mën a àndal. Ndax ànd ba dëgg laa du dëgg, forcément dañuy ànd parce que amuñu choix. Ku ci nekk da nga am intérêt sa bopp. Mais jàpp naa ne Bougane mooy gën a gagné si mu ànd ak Barthélémy Dias, parce que Bougane boo xoolee ci côté électorat bi, bon, amu ci benn poids bu tax ñuy wax, surtout côté Dakar. Barthélémy Dias moo ko fa ëpp doole côté liste yeeg yooyu noonu. Donc en tout cas ànd na ay ànd nante la, ñooy ay nante lañ.
Muy noonu, ñaari jàmbaar yooyu nga xam ne ñoo ngi ànd jamono ji. Sa waay nag da ko tuutal, da ko xaw a ñàkkal fayda. Bu doon maay moom wala boog bu dee comprendre na lan mooy politique dëggantaan, donc dina xaw a bàyyi xel bu baax a baax ci ñaar ñooñu, seen poids buñ ko boolee mën na am lu mu xaw a rocc tuuti. Même bu fekkee ne nag am na ñu koy bañ, da ngeen ko bañ nag, mais c'est vrai ah, puisque Barthélémy Dias du n'importe qui, Bougane aussi du n'importe qui, te am nañu influence dëggantaan. Parce que kuy xool Bougane fi muy raisonner rek, di nga xam ne mën na influencer lu bari, même que Barthélémy Dias bu. Donc bu ñu leen xeeb, te xeebel nag mooy jur leneen lu doy waar. Donc ñu ngi leen di gërëm ci li nga xam moom mooy jotaay bi ngeen ñu doon topp depuis 16 heures.
Mais Aliou, Cheikh Thioro Mbacké li mu wax tamit mooy lan? Ah, nañ privilégié auto Dakar Dem Dikk yi.
Pour Pour votre sécurité.
Sénégal la moo tax ñu gaaw fàtte. Ouais.
Dafa juum ne dafa mel ni.
Man dama ko gis Facebook léegi laa ko gis, ah, dama ko gis capturé ko, parce que bon, privilégié Dakar Dem Dikk, Dakar Dem Dikk mën nañu yóbbu Sénégalais yi war a dem Touba.
C'est impossible.
Donc même bu dee patrimoine national ak check point yi, maanaam garage yëpp tey bu ñu dajale woon di wàññi 1000 francs sax, du tax nit ñi li ñuy jël yeneen oto yi. Parce que am Dakar Dem Dikk, d'accord, am na clim et cetera, c'est confortable, d'accord, mais am na ñoo xam ne lu ñu dugg Dakar Dem Dikk, oto yu ndaw la ñuy dugg.
Waaw, oto yi bari nañu ci am sécurité bu bokkul ak Dakar Dem Dikk.
Mais yow, Ndiaga Ndiaye yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu doon faral di yóbbu, même bu fekkee voilà seen i jikko, seen i détails, d'accord, mais ça ne veut pas dire que da nga war a wax sénégalais bi nañ dem. Mais sénégalais boo leen rangé nga yóbbu leen si Dakar Dem Dikk, est-ce que kon sénégalais dina fa am ñu des ñu dul màggale de?
Mais ñoom 2 jours de départ la ñu
waaye 2 jours dafa en fait dafa gàtt sax ñaari. Yow tey Dakar Dem Dikk, pour man li ma jàppoon mooy dès lundi bii nii waroon Dakar Dem Dikk waroon na commencé dem. Man maa ngi doon xalaat ni Dakar Dem Dikk boo maraîcher su lundi matinal boo fa demee di nga fa fekk ay passagers ñuy waajal màggal. Mais 2 jours, à l'espace de 2 jours, presque 72 heures, nga bëgg ni Sénégalais yëpp nañ dem ànd topp Dakar Dem Dikk. Parfois nag suñu ñi nga xamante ne ñoo yor suñuy kàddu ak suñuy député yooyu, léeg-léeg parfois bu ñu wax dañuy wax te duñu xam nga dañu am lay conseil xaw ma. Et puis ñeneen ñi ay sénégalais lañ comme ñëpp. Même El Hadj Malick Ndiaye am na lu am solo lu mu wax, nee na bañul ñuy yokk, c'est normal bañul ñu yokk ndax bu ñuy ñëw dañuy vide, mais yokk bi bu mu excessif, bu mu ëpp. Mais loolu chauffeur yi dinañ ko tenir, dinañ ko jël en compte, dinañ ko tenir en compte. Xam nañ ni normalement li ñu doon am ay 10 000, ay 9 000, ay 8 000, loolu lañ faral di def. Mais bu ñu ko defee benn ñii 4 000, mais ñii bu ñu defee benn 5 000 wala 6 000 baax na pour man en fait. Parce que bu fekkee nanguwuñu wàññi ba nanguwuñu wàññi, bu ñu ko defee 6 000 baax na. Mais pas nga taxaw ni voilà Sénégalais yëpp nañu dem si Dakar Dem Dikk. Sénégalais yëpp dañoo mën a dugg si Dakar Dem Dikk, loolu mënul nekk sax. Waa Pikine rek bu ñu génnee boo maraîcher daanaka baata tontu lay dem.
Doo fa xaj.
Waa Pikine rek xam buñu waaye yëmbal caaro yi war a ñëw.
Honorable.
Voilà, dellu si li waxoon, dellu si Wax ji wax de, waxuwul de.
honorable. Ah, peut-être xam naa dañuy propager fépp ay.
El Hadj Malick Ndiaye mënu fee maanaam ministre ba mënu fee waane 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 ba Dakar Dem Dikk fees dell ci dëkk, mënul nekk.
Dëgg Yàlla.
Touba.
C'est impossible. Touba li fay dem.
Magal Touba.
Dakar Dem Dikk kase mënu koo yóbbu. Terrain bi sax laa la wax mënu koo yóbbu.
Ko yóbbu.
Donc il faut que tam nit ñi nañu ñaan Yàlla rek pour plus de sécurité. Nañu teg ay gendarme ci yoon yi. Ñuy def plus de contrôle. Bañ a bàyyi dara. Ñu sévère ci contrôle yi. Mais en plus chauffeur bu ñu gis sa comportement doy la sax, nañ ko ni kaay wàcc.
Ministre bi sax day génn na benn communiqué démb sax di si wax bon voilà ñi mesures yu strict ñu nar a teg ci ku jaarul ci yoon et cetera. Donc ak accident yeeg yooyu quoi.
Waaye loolu daal mooy lépp solo que ñu privilégié ñii bàyyi ñii. Ñun ñëpp nañu ñaan Yàlla rek dem ci jàmm, ñëwaat ci jàmm, màggal gi jàll ci jàmm, benn dégât bañ a am. Loolu la ñuy ñaan, loolu la ñu soxla itam. Mais quand même Dakar Dem Dikk dong mënut a yóbbu waa Pikine. Pikine dong.
Département la Pikine.
Département Pikine dong dafa surpeuplé. Macha Allah.
Te ñoo boo maraîcher baat ak tontu la rek.
Waaw.
Dañuy dox rek.
Dem boo maraîcher bu taxi yi nekk foofu di bandi bandi.
Waa Grand Yoff ak Parcelles bu ñëwee ci stade bi fii.
Waaw.
Léopold Sédar Senghor.
Foofu tam mu ngi noonu.
mu jeex.
Dégg nga.
Waa Tëngéej.
Parcelle daa surpeuplé.
Pikine ak département am ngay xuus ba jàll Kër Massar, dañoo surpeuplé. Léegi ñooñu rek bu ñu jëlee Ngar Daajo Dakar Dem Dikk yi. Léegi ñi nekk ci yeneen zone yi, ay Médina, ay Rufisque, diggante boobu noonu, ñooñu fan la ñuy jëlee Dakar Dem Dikk? Waa Thiès.
Te mardi lay dem, ah, mardi.
Waaw.
Mardi lay dem.
Mardi yaakaar naa.
Ñun waa Sen Teranga kañ la ñuy def?
Ñun mardi matin la ñuy dem.
Mardi matin, kon que ñun mardi dañuy jaar foofu rek waxtaane ko, dañuy jaar boobu maraîcher rek. Dafa benn reportage direct rek.
Ko def, ah.
Ah.
Xëy dafa direct boo xam ne.
Waaw, dafa benn direct ba benn heure rek.
Situation bi nu mu fa demee noonu, gars yi comprendre.
Ii, day bari nit, Aliou. Day bari nit.
Lool.
Ba c'est mardi, Sénégalais bi dañ ko xëccoo.
Da nga fa gis buuxante.
Non, day am fanaan. Est-ce que duñu def reportage lundi ci guddi gi sax? Dem boo maraîcher ci guddi gi.
Si, wax nga dëgg.
Lundi sa war a la, mais grave, mën nañ dem si guddi gi.
Bu ñu neexee mën nañ dem ay Minuit ci guddi.
Si guddi.
Ñu dem xool gars yi fanaan.
Situation waaye incha Allah.
Situation foofu, bu ñu xalaatee mardi tegaat ko ci soog a dugg Touba. Il faut ñu defal leen loolu.
Da ngay ragal moo am ay buuxante quoi, mais bon, yàlla baax na. En tout cas, comme ni ñu ko waxee rek, ñun comme ñun tamit dañuy màggali comme tout organe de presse. Donc di leen jox rendez-vous ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi suivre Sen Teranga TV. Donc dinañ jéem en tout cas jox leen lépp li nga xamante ne moom mooy actualité fële ca bés, fële ca dëkk bu sell ba, muy côté politique, côté people, wàllu tamit reportage yi nga xamante ni waa kër nga xamante ni moom mooy kër Serigne Saliou yi ak kër Serigne Mountakha Darou Minam. Donc dinañ jéem en tout cas jéem a pas matal lépp, mais dinañ def lu ñu mën ba jox leen, offrir leen quand même benn panier bi nga xamante ni d'information lay doon. Lépp li nga xam ne lu baax la, ñu wane ko. Lépp li nga xamante ni lu jaaro ci yoon la également, ñu dénoncé ko, parce que Touba leen yenn col yi nekk, yenn comportement xam nga ne Aliou dañ ko fay tere. Donc képp kuy dem nga sàmm ko loolu. Et puis même jumaa ji, règlement yi ñu ci jël également, ñu fexe ñun ñëpp ñu daal di koy.